Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi ñuy seetaan ci Sirzi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, ñaan Yàlla boole ñu jéggal, ñaan Yàlla weeru koor gi ñu nekk, luñ ci jot a woor yal nañu ko Yàlla nangul, luñ ci def ci ay rëcc rëcc yal nañu ko Yàlla jéggal bi jaay sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni tey suñu waxtaanu tey mu ngi ñëw ci Alquran ba léegi, ñëw ci sooratu Maryam, saar bi nga xam ne Yàlla mu ngi koy jagleel su Maryam alayhi salaam, muy yaayu Isa. Maryam nekk jigéen joo xam ne jigéen ju baax la woon, jigéen ju doon jaamu Yàlla la, jigéen bu Yàlla jox cër ci Alxuraan la. Moom Maryam, histoire am nekkoon ndaw si nga xam ne wazkur fi kitaabi Maryama izan tabazat min ahliha makanan sarqiya la Yàlla wax. Mu ne yow Seydina Muhammad, fàttalikul ci jaar-jaaru Maryam ba nga xamee ne beru na ci waa këram, beru waa këram dem toog ci bërëb boo xam ne dafay jaamoo Yàlla, dafa sellal subhanahu wa taala. Fa taxasat min dunihim xijaaba ye moom Maryam mu am kiiraay gu dox digganteem ak ay mbokkam. Kiiraay googu nag moom moo ko waral mooy lan? Dafay bëgg lan? Dëddu, te bëggut ku ko koo xam ne dafay jaxasoog nit ñi ngir lan? Jaamu Yàlla bañ a yàqu. Moo ko fa arsalna ilayha ruuxana fa tamassala laha basaran sawiya. Ba nga xamee ne moom Maryam mu nga nekk ci xunt ba di jaamu suñ borom, Yàlla namm ci moom lan? Li mu namm ci moom mooy may ko doom. Bu leen fàtte ne Maryam nag amul borom kër, waaw, amul borom kër, te moom nekkul caaxaankat. Léegi Yàlla na da koy may doom. Muy histoire boo xam ne du neex a dégg ci dégg-dégg su ko Yàlla waxutoon. Waaye Yàlla mooy faalu lima yurid, moom subhaanahu wa taala mooy ki nga xam ne mooy def lépp lu ko neex. Bu Yàlla yónni ci moom malaaka, ñi ngeen wax Jibril la, waaye li mu mënta am daal malaaka la yónni ci moom. Bu ñëwee na ko sunu borom moo ma yónni ci yow, li ahabbi laka gulaaman zakiya, ngir ma may la doom, ngir ma indi la doom boo xam ne Yàlla moo la ko may. Maryam na ko inni auzu bi rahmani mink in kunta taqiya, man de maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci yow bu dee yow nit ku bon nga, wala bu dee yow caaxaankat nga. Malaaka ba ne ko xaalat anna, Maryam ne ko anna yakun lii walad gulaam walam yamsasni basar walam aku baqiya. Bu ko Maryam waxee ne maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci pexe bii nga ma indil, mu ne ko innama ana rasulu rabbik, xamaa lay xamal ne man sa ndaw borom laa, Yàllaa ma yónni. Lan la ma Yàlla yónni ci yow? Yaa habbi laka gulaaman zakiya, ngir ma may la doom ji sell, ngir ma indil la doom ji sell. Maryam na ko xaalat, mu ne ko moom Maryam na ko anna yakunu lii gulaam, man naka laay amee doom, walam yamsasni basar, ndax man góor musuma laal, musuma jaxaso góor, walam aku baqiya, te nekkuma caga. Dégg nga, man nekkuma jigéen buy caaxaan, te góor musul seq ak man dara, nga ne ma dangay am doom. Xaalam kazalik, malaaka bi ne ko ah, ñi nga ko déggee noonu la ko Yàlla waxee te noonu lay amee. Xaala rabbiku huwa alayya hayyinun, loolu Yàlla lu yomb la ci moom. Yàlla loolu mu lay may da koo def ngir lan? Wa li naj'alahu aayatan linnaas, ñu mu def ko ngir lan? Ngir waaru ak yéemu ci lan? Ngir doomu aadama yi. Wa rahmatan minna, muy yërmaande bu bàyyeekoo ci moom Yàlla. Wa kaana amran maqdiya, mbiru Yàlla moom su xasee ba Yàlla dogal loolu mu dogal day am. Kon Mariam Yàlla dogal na ci moom, fa xamalatuhu, ëmb na kan? Isa. Bu mu ko ëmbee, Fantabazat bihi makaanan qasiya. Mu fan la koy sippee? Mu ngi am ak moom doom ci place boo xam ne place bu sell la, may xasi. Fa ajaaha almaxaadu, ba nga demee ba xamee ne mu nga waaj a am doom nag, ila jizi naxla, ñu yebal ko ci garabu tàndal bu ko ne ko da ngay witt si tàndal may lekk, loolu mooy doon sa matu. Mu ne xaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nisyan mansiya. Moom Mariam mu ne ay waay, aka neexoon tey jii ma dee balaa lii di am, aka neexoon keroog bu ma juddoo rek dee, ndax gàcce gi xaw ma fan laa koy jëmee. Wa kuntu nasiyan mansiya, su ma dee woon tey ñu fàtte ma, kon lii tey kenn du ko waxtaanee. Gis nga Yàlla, fa naadaaha min taxtaha allaa tahzani, am ku ko woo, baat bu ko woo jëlee ko ci kaw asamaan, mu ne ko yow Mariam, alaa dama ne laa tahzani, bul jàq, bul tiit, qad jaala rabbuka tahtaki sariya wa xuzi ilayka bi jiz'i naxla tusaaqit alayka rutaban janiya. Yow Mariam, fa kuli wasrabi wa garri aynan, lekkal, naanal te nga seral sa xol. Fa imma tarayanni min albasari ahadan fa quuli inni nazartu lirrahmani sawma. Yow daal mbindeef bu ñëw di wax ak yow di la noo def ba am doom, nee ko man damaa woor, damaa nisir woor, duma wax ak doomu aadama. Kon koor bokk na ci koor maandu, téye sa bopp bañ a wax waxu caaxaan. Moo tax Yàlla na ko fa imma tarayinna min albasari ahadan fa xuuli inni nazartu lirrahmani sawma fala ukallima al yawma insiya. Man de damaa nisir ci sama borom woor, kon tey duma wax ak doomu aadama. Wa atat bihi qawmaha, waa këram yi nag dikkal ko, ñëw ci moom ne ko yaa Mariam, laqad jita shay'an fariya, yow de tey indi nga mbir goo xam ne waa gox bi yëpp, waa Pikine yëpp moom la ñuy waxtaanee. Lu tax? Mu ne ko yaa uxta Haarun, ay yow mbokk Haarun bi, maa kaana abuka imraa sawin, sa papa, sa waajur bu góor nekkul nitu caaxaan, wa maa kaanat ummuka baqiya, te sa yaay nekkul caga, comme ni ñu koy waxee tey ba baqiya mooy caga, mooy koy jaay boppam, moom la ñu tuddee baqiya. Bu ñu ko waxee loolu, fa asaarat ilayhi, moom Mariama mu junj leen. Kenn la leen junj? Mooy doomam bu góor googu muy Isa moomu ji soog a judd. Ñu ne ko, mu ne leen wax leen nag Isa, man du ma wax ak yéen. Xaalu ñu ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya, kan la, naka la ñuy waxee waxtaan ak ki nga xam ne mu ngi soog a judd tey, nekk ci lal, nekk liir, nekk la ñuy waxee ak liir? Isa tontu, xaala wax moom Isa na leen inni man da Abdullahi, jaamu Yàlla la. Loolu yëpp ci kéemaan suñu borom la. Isa bu muy wax ak nit ñi boobu xale mu ngi soog a judd. Mu ne leen man de inni naka man mii di wax ak yéen Abdullahi, jaamu Yàlla la, ataani joxe na ma alkitaaba, téere. Jaamu Yàlla la te bés a ngi ñëw Yàlla dina ma yónni jox ma téere. Ban téere la may jox? Muy lan? Injiilu Isa. Wa jaalani, dina ma def moom Yàlla, wala def na ma moom Yàlla nabiyan, may yonent. Wa awsaani, dénk na ma moom subhaanahu wa taala, wa jaalani, mu def ma mubaarakan, may kuñ barkeel, ay na maa kunt, fa ma mën a nekk. Man daal sama dund gi yëpp dafay barke, te doomu aadama boo gis lu muy ñaan Yàlla mooy dund gu barke. Waaye Isa moom bu mu juddoo rek la ko Yàlla defal dund gu barke. Moo tax mu ne wa jaalani, mu def ma moom Yàlla mubaarakan, may kuñ barkeel, ay na maa kuntu, fu ma mun na nekk. Wa awsaani, mu dénk ma moom Yàlla bi salaati, ci julli. Kon yonent Yàlla Isa dafa doon julli. Kon Seydi loo ci jàngate mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkul na moom kese moo njëkk a julli. Yonent Yàlla Ibrahim dafa doon julli. Yàlla nga koy wax ci Alquran, rabbi ij'alni muqima salaat wa min zuriyati. Moom la Ibrahima waxoon, yow Yàlla, Yàlla nag ma def, Yàlla nag ma boole, ij'alni, Yàlla nag ma def muqima salaata, may taxawal julli juróom, may taxawal julli, wa min zuriyati, ak sama njaboot, sama xeet gi, Yàlla na ñuy julli.
Dégg nga, ij'alni muqima salaat wa min zurriyati. Kon Isa mu ne wa awsaani, dénk na ma moom Yàlla, bi salaati si julli, wa zakaati ak koor, wa zakaati ak asaka, ak joxe asaka. Kañ? Mu ne maa dumtu hayyan, fekk maa ngi dund. Kon Isa jamono yi muy dund yëpp dafa doon julli, dafa doon joxe zakaat. Mu ne sama yaay bii nag ngeen di tuumaal, wa baran bi waalidati, gàcce ngalaama sama yaay, wa baran bi waalidati, kenn gën ta baax sama waajur. Moo tax mu ne wa baran, baax na, bi waalidati, sama waajur. Moo tax mu ne ko gàcce ngalaama yow sama yaay. Walam yaj'alni, defuma, jabbaaran saqiya. Sama Yàlla, sama yaay seetaan ma ba ma bokk ci ñi nga xam ne fu ñu génn ñu la ascam, déedéet. Yow def sa yaay def nangam, déedéet, amut. Wasalaamu, jàmm, alayya, Yàlla nekk ci man Isa. Kañ? Mu ne yow ma wulite, bés bu ma juddoo, wa yow ma amut, ak bés bu may génn àdduna, yàlla na am jàmm, wa yow ma ubaasu hayyan, ak bés bu may dekki ëllëg yawmal qiyaam. Kon moom yonent Yàlla Isa gëm na ne dee am na, gëm na ne dekki am na, te moom day dekki. Kon zalika, loolu de, Isa bnu Maryam, mooy Isa doomu Maryam, xawlal xaqi, waxu dëgg la. Li mu wax ni mooy waxu dëgg, moom la Yàlla wax ci ba wax ci Alquran, allazi, wax ji nga xam ne tam yamtaruuna fiihi, yéen ak yéen a ngi am sikki sàkk wala yéen a ngi sigrewu ci waxam ji. Maa kaana, jaaduwut, maa kaana, yellut, lillaahi, ci Yàlla, an yattaxisa, muy jàpp wala muy am, min waladin, si doom. Jaaduwut, yellut ci Yàlla muy Yàlla di am doom. Lu tax Yàlla indi aaya bii? Ndax ñoom dañuy wax ne Isa doomu Yàlla la, am ñuy wax ne Maryama doomu Yàlla la. Yàlla ne leen maa kaana lillahi an yattaxisa min waladin. Jaaduwut, yellut ci subhanahu wa taala moom Yàlla muy am doom. Moo tax mu wax ci sootul Lixlaas, lam yalid walam yulad, moom jurut kenn, kenn jur ko. Mais subhanahu, tudd naa sellam nga moom Yàlla. Iza xadaa, bu namee amran mbir, fa innama, xamal ne, yaqulu, lay wax, lahu, ñeel mbir boobu mu namm, kun, nekkal, fa yakun, mu nekk ci saasa. Xam leen ne wa inna Allaha, moom Yàlla, rabbi, mooy sama borom, man Isa, wa rabbukum, mooy seen borom yéen xeet bi. Kon fa'buduhu, na ngeen ko jaamu moom Yàlla. Haza, lii mu indi de, siraatul mustaqim, mooy siraatul mustaqim. Kon foofu la ñuy wàccee suñ kàddu ba ñëwaat suba insha allahu rabbi. Duñ jeexal nag te jàllalewun conférence bu war a am le 15 mars. Anciens élèves yi nga xam ne ñoo nekkoon école 6 di ko def fii ci école 6, ñu ngi leen koy yëgal, ñu ñëpp ñu bàyyi ci xel. Ah, yal nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Wa axiri daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ci gàttu xam-xam la. Wa axiri daawaana an alhamdulillah. Jërë ngeen jëf.